Dagg benn lelli copparet bi, yenn saa yi ñu dagg ñaari lell yi, mais daf fay des ba tey. Am ñoo xam ne copparet bi la ñuy xaaj ci digg. Am ñoo xam ne nag lay copparet la ñuy dagg fam sax bàyyi ko. Léegi nag li ma bëgg a njëkk a wax tamu leer mooy képp ku la wax ne ku xaraf du am envie góor du dëgg. Ku la wax ne ku xaraf du tooy du dëgg. Ku la wax ne ku xaraf du daanu du dëgg. Ñett yi moom dama bëgg mu leer balaa ñuy continuer. Nit buñ ko xarafale dafay am envie, dafay tooy, dafay daanu lu neex. Foofu leer na. Léegi li ñu war a comprendre mooy xarafal du bajo bi la ñuy xarafal, copparet bi la ñuy dagg. Lépp lu ñuy dagg ci copparet bi lay doon. Léegi copparet boobu nag ak bajo bi du benn. Li anglais naan caapa, caapa bi mu ngi fa, copparet bi mu ngi fa. Ah, da ngeen may baal, dama leen di jàngal te waxuma nopp, waxuma bëñ. I'm not trying to be vulgaire, réewuma. Li may expliquer dafay laaj ma tudd ko pour mu leer, te xam-xam lay joxe. Waaye wallaay xam ngeen ne bu ma doon jàng alxuraan du ma wax lii. Xam ngeen ne su ma doon waxtaan ci yonent bi du ma wax lii. Waaye taat ku ci war a wax dangay tudd taat muy taat. Dangeen may jéggal loolu, dégg ngeen? Du réew, du xamadi, du ñàkk yar. Parce que dafa am yoo xam ne faaw ñu waxtaanal leen ci ngeen xam ko. Ndax misunderstanding dafa am, mal communication. Da ngay dégg ñu naan buñ la xarafalee doo daanu. Ñi xaraf di xaste, buñ la xarafalul da ngay salte, da ngay tilim sa kii bi, doo mën a muñ sa bopp ci góor. Maanaam kii dafa xaraf, xaraf rek la xam, kii xarafaluñ ko, ñàkk xaraf la xam. Donc da ngeen ñàkk a mën a communiquer. Léegi nag man Cheikh Ahmed Cissé, sëriñu nandite yi, taataloog bi xam wàllum taat, bu ma toogee expliquer leen ko dafay leer. Ku lii rek laa ci jublu. Wallaay du réew, du ñaaw làmmiñ, du vulgaire. Ngeen baal ma ko rek, ma éduquer leen. Xam nga ki dem ba ci douche bi su meeku taati neen naan par di puub, kooku réewul, mais mu ngay day fa mu war a dayee mooy douche bi. Ponkal mi simeeku ci kaw xale bu jigéen di laal soxorul, jabaram la, daf koy tëddee. Kon nen di jël wax yi di ko teg fa mu war a bokk. Su ko defee ñu déggoo. Waaye su ñëwee fekk nit ki ci douche bi na ko cim, yow da nga salte, ah, pour douche la di. Wala yow ko ñàkk jom nga, solal tubéy, bu solee tubéy day puub boppam. Mais Cheikh Ahmed Cissé di waxtaan ci xam-xam ne càppa càppa kooy kooy, nga ne kii moom dafa ñaaw làmmiñ, yaa ngi may tooñ. Wax dëgg Yàlla yaa ngi may tooñ. Kon comprendre ngeen ma, ñu ngi ci benn ligne man ak yéen, ma continuer. D'accord neen, réew ma, vulgaire ma, ñàkk ma yar, cagaw ma, damay jàngale, ñu ngi ci benn ligne. D'accord, loolu baax na. Kon maa ngi doxal comme ñi taalibe nee neen sëñ bi doxalal, maa ngi doxal. Léegi gis nga, dama bëgg ngeen comprendre que xarafal bokkut ak bajo bi dara. Sénégalais mooy wax bajo, olof yi Gàmbi ne càppa. Càppa bi ak xarafal bi bokkuñ. Léegi nag ki nga xam ne den ko xarafal wuutiwul sensation ak ki ñu xarafalut. Loolu mooy fi muy amee feeling bokkut ak ku ñu xarafalut. Am na koo xam ne ci raay lay amee feeling te xarafaluñ ko. Moom ñëwal nga laal ko nu mu la neexee du ko yëg, faaw nga raay yaramam bi, fóon ko, màcc ko, def leneen mu mën a daanu te kenn xarafalu ko. Dama ngeen xam ne alquran dafa waxoon fi bànneex di jógee, yaxruju min bayni zulbi wa taraibi, ci dënn bi ak ndigg li la bànneexu sëy di jóge. Am na ñoo xam ne nag ñaar yépp la ñuy yëg, boo laalee ween ñu yëg, boo laalee coppare ñu yëg. Am ñoo xam ne boo laalee cus ñu may la seen ndey, góor ñi boo laalee fii ñu yëngatu. Te xanaa xamu leen Yàlla mi xam jaam bi rek moo mën a xam jaam bi. Man yéex naa xam ci suma àdduna ne boo tëddee nii di dóor di liggéey, Ñuy raay seen ndigg li, bànneex da cee neex. Loolu bala ma koy xam fekk màgget naa, musuma koo xam. Damaa jàppoon ne ndaw si dalee bés pour mu dugg, xaw ma woon ne bànneexan ci, waaye loolu taxul maa jóg tey. Foofu duma ci wax. Te bu ma kenn laaj ban année nga ko xam, damay jàngale rek. C'est pas personnel, c'est le débat public pour ngeen xam. Da ngeen di yem palaasu taalibe, waaye di dugg suma garde naan ma sëñ bi kañ nga ko xam ak noo ko xamee dafay métti. Yem leen palaasu taalibe, mais ma éduqué leen. Léegi ki nga xam ne moom fii lay yëge bànneexam ak ñàkk bànneexam, copparet bi dérangé wu ko, buñ ko xarafalee buñ ko xarafalut. Te bu leen fàtte ne copparet siddit la, dafa am siddit bu connecté ak moom. Xam nga copparet ci boppam dafa am diggante bu ko sérieux leen, waaye xaaral ma tëj commentaire yi. Da ngeen ma bëgg a reetaan loo, may leen ma nii ma ñëw, parce que yéen amu leen benn fayda ci seen bopp. Tey doo leen fi commentaire. Très bien ça, toog leen noonu ngeen xaar ma. Amu leen benn taalibe. Copparet ci boppam dafa am ay étape. Gis nga ci diggante lëf li copparet bi nekk mu sax fa noonu, diggante boobu mu mel ni pax bu amul continu, pax bi amul continu. Ok, muy benn. Jëmmi copparet bi ci boppam muy ñaar, ron copparet bi muy ñett. Étape benn bu ci nekk bokkul nu ñuy nu ci jigéen di yëgee. Waaye li téye copparet bi, parce que day nelaw, copparet dafay nelaw, boo amul envie day nelaw, boo amee envie day tëb di fipp, booy daanu day fipp, booy am squat, booy squat mooy saw moomu nga xam ne du saw bi nga xam, dafay weex, du am xet, bànneex moo koy génnee, dafay fudd. Kon am na sidit. Léegi sidditu copparet boobu nag dafa jokkaloo ak ween directement. Mu ngi mel ni wifi bi ak téléphone bi. Ween bi mooy wifi bi, téléphone bi mooy copparet bi, copparet bi mooy wifi bi, téléphone bi mooy ween bi. Donc moo tax suñ laalee sa ween yi focc normal, copparet bi day am réaction. Bu ñu laalee copparet bi, ween bi day am réaction. Loolu force la. Ok, léegi nag buñ dagg, buñ la xarafalee ba mu laal siddit boobu, yow mi ñu xarafal ba laal la foofu dootoo daanu. Su fekkee ci copparet ngay daanoo, yow da ngay dégg daanu. Moo tax bu kenn wax ne képp ku ñu xarafal doo daanu, c'est pas vrai. Ci xarafal bi la am répercussion bu lay teree mën a daanu, maanaam conséquence bi mu ngi ci bañ lay xarafal, mais c'est pas ku xaraf du daanu. Xam na, maanaam xam neen, su ma ne xam naa damay dugg, xam neen ñu xaraf di daanu, di tooy, di daanu ñeenti yoon ci benn laalante. Mais bañ lay xarafal, bu dagg bi soree ba ñu laal sidit bi, sidit boobu dafay dee. Te fekk yow fi nga mënoon a yëgee bànneex mooy sa coppare, léegi rey neen ko ba àdduna tukki. Di nga sëy, di nga am doom, boo nobee sa jëkkër dina neex, mais yow da ngay dégg laalante, dégg bànneex bi, waaye wallaay doo ko xam ci àddina. Et ça, c'est très triste. That's so sad. Naanal garab na sa jëkkër mën a laal vibrato, loo mën a indi ci àddina yow doo daanu. Dina am nag yenn saay comme ñu fóon la wala laal ni nga xaw a yëg tuuti bànneex, mais li neex ci laalante ba buñ tëjee bunti kër gi, gars yi di tëb bunti kër gi di dem ba Gàmbi di dugg avion, yow doo ko xam. Laalante du la jaral dara. Ci sa gëm-gëm yow, sex is overrated, maanaam laalante niñ koy waxee dafa ëpp, naan dafa neex, yow danga koy dégg doo ko xam. Léegi problème mu kooku noonu ma expliquer nii, bul ci àtte képp ku xaraf, bul ci àtte képp ku xaraf. Kooku moom moo am problème, parce que foofu la doon yëgee, dagg neen ko. Mu ngi mel ni góor boo xam nga góor kooyam rek la am, Imagine ñu dagg koy wala nga am prostate, ñu génnee sa xuur yi, amatoo loo mën a def. C'est pas amatoo feeling la daan am feeling la ñu génnee. Yéen a ngi dégg? Donc noonu mooy li ngeen war a comprendre. Loolu ngeen war a comprendre pour xam ne ku xaraf mën na daanu. Léegi nag ma ñëw ba tey ci ki xaraf. Bu fekkee ne ci digg bi leen dagg, mais moom sidditi copparetam bi dafa ñëw ba jege. Xam nga copparet dafa am ñu seen siddit bi sori, am ñu seen siddit bi jege. Ñu ne déedéet, copparet siddit yépp a jege. Ma wax leen dara, yéen jeeg yi di ngeen ma comprendre. Su ngeen di foyee seen taat yi di mballu, daanu boobu moo dàq góor di leen kat fuuf, du benn sax, parce que boobu yow yaay xam fuy neex, yaay xam neex-neex bi noo koy jàppee, yaa koy contrôler sa bopp ci sa façon ba daanu. Daanu mballu moo dàq daanu góor. Waaye nag soo mballoo ba daanu ba pare, dangay bëgg mballuwaat, mballuwaat, mballuwaat. Xam nga lu tax? Dafa am chaleur buy indi daanu. Su dee ci yow la nekk mu tàng, mooy waral sa taati di tooy, sa ween yi di duuf, sa cuusi di taxaw, ngay tàqam teku, sa xel mi di ci nekk, ngay patini, xam nga, di naqari deret. Léegi nag bu fekkee ne da nga dem mballu, chaleur bi day des, di nga daanu waaye da ngay bëggaat. Mais bu dee góor nag, boo daanoo, góor gi mooy yóbbaale chaleur bi. Mën nga toog une semaine doo bëgg a laalante, wala 3 fan wala 2 fan, c'est bon daal, yaa ngi baax. Même bu dee góor gi day gaaw a daanu sax, bu fexee ba maccal la ba nga daanu, da ngay suur góor. Mais bu dee yow kenn, da ngay bëgg di mballu rek. Déglu leen ma de, li ma war a wax waxaguma ko. Foog ngeen déglu ma attentivement pour comprendre lan laa bëgg a wax. Léegi nag gis nga, soo fowee sa bopp mballu, vibrato nag moo gën a bon, moo gën a neex, moo gën a bon. Ñetti façon vibrato moo am. Boo xam ne dafay maase copparet bi, dër nga koy yëg ba doo xam fu àdduna nekk, sa ndong li lay attaqué fii, muy benn façon vibrato. Am boo xam ne pax lay am, day muucu copparet bi, di ko yëkkati, di ko jël ba doo mën a tàllal sa tànk yi, da ngay lox di daanu, muy ñaari vibrato. Mu am beneen vibrato boo xam ne day dugg ci biir. Ñett yépp a bon ci jigéen, benn baaxul. Benn dalay indil sa bajo bi xet, sa perte balance bari. Mais ba tey du loolu laa bëgg a wax de. Faaw ngeen may dégloo xel, ndax xam-xam bi ni ma koy wàccee, dama bëgg su ngeen paree ci live bi rek comprendre. Xanaa xamoo vibrato boo ci paree sa taat yi day xesen, machine buy yëngatu la. Léegi lan laa bëgg a wax exactement? Sa sidditi copparet bi nga xam ne, topp leen ma, biñ daan laal sa copparet bi, danga ko daan yëg muy neex, nga dem ba dañ koy bës yàgg ci tar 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 nga di ko yëg. Kon y a des problèmes. Mooy siddit bi jege woon ba bu la ngelaw, xanaa xamoo yenn saay nga def taatu neen, ngelaw romb la rek nga yëg dara. Taatu neen kese xaw a écarter sa tànk, ngelaw laal la rek nga yëg dara. Wala sa tubéy bi nga sol, ci kaw tubéy bi ni loxo laal la rek nga yëg dara. Léegi nag boo demee ba dangay écarter, ñuy laal copparet bi pour quelque temps nga door koo yëg, problème am na. Ban problème moo am? Siddit bi jege woon yaa ngi ko dàq ba mu dem. Moo tax mballukat bu jigéen boo koy laal nga koy xam, day jël loxo bi teg ci bajo bi pour daanuwaale. Yaa ngi laal mu ngay mballu, problème am na. Mballukat bu jigéen mën nga koo laal ba suba du ko yëg, mais boo ko raayee fóon ko maccal ko tuuti mu daanu. Léegi sidditi bajo bi sooy mballu yaa ngi koy dàq muy dem ci biir, Léegi sidit boobu boo ko delloo nag ba ci biir, da ngay am problème mu daanu, da ngay am problème mu daanu. Kum neex nag raxasal sa vibreur teg seen droit la, ayewu ma leen ko de, waaye dama leen di wax li ci nekk. Te gis nga mballu dafay dem ba des ci sa xel mi. Foo dégloo Cheikh Ahmed sa taati tooy nga mballu ci, foo nekkee ci téléphone bi dem mballu ci, fu sa omon si ñëwee sa mensoreet jot nga tooy dem mballu ci. Maanaam yow minimum di nga mballu 8 fois ci weer, 8 fois ci weer di nga ko mballu ci jigéen. Imaginel 8 fois yoo xam ne bu dul machine buy tàkk. Xam ngeen ne nit mënul nekk machine, yéen xam ngeen ne rythme vibreur nit mënu ko. Nit day dóor waxtaan nga def nga ne ci, nit day ralenti di dem di, mais machine fi nga ko teg lay taxaw du yokk du wàññeeku, nit mënul loolu. Donc boo miinee rythme machine, nit mën a tu la dara. Boo miinee rythme machine, doomu aadama mën a la tut la dara. Léegi nag nga am beneen problème. Mballu bi gën a bon nag mooy sa baaraam. Foo fekk jigéen juy yarwe, moytul ma ko. Waxuma ñépp, mais ñu bari. Gis nga mballu baaraam, li tax mu garaaw mooy dangay dem ba sa loxo, sa doole yépp mu ngi ci sa loxo bi, nga kepp sa ween bi di ko laal ndànk, di laal cuus bi noonu, mooy laalin yu neex yooyu rek. Jël sa baaraam bi nekk ci sa affaire bi. Te baaraam bii moom leen ci gën a sonnal, bii moom xam naa ne ñu ne yowmal xiyaam cër bu nekk dafay wax, mais jigéen ñu bari maa ngi ñaan ci Yàlla baaraam bii bu mu wax, bii moom bugguma mu wax mukk mukk ci àddina. Yenn saa yi nga boole ñaar yi, ñaar yi moom buñ mus a wax. Wallahi wallahi Yàlla maa ngi lay ñaan, man xam naa ne yow yaay buur te jigéen ñi ay muumin leen, en tant que seen ambassadeur maa ngi lay ñaan yowmal xiyaam Yàlla na nga suturaal seen baaraam yi. Waaw, loolu moom maa ngi koy ñaan Yàlla moom, surtout bii sonn na. Léegi nag yéen ñiy mballoo baaraam, yéen a ngi toog di ma seetaan na li ci gën a garaaw mooy yéen a ngi toog di ma seetaan, ngeen xam ne sëriñ bi xam-xam bu kawe la am, la muy wax lépp dëgg la, mais Sénégal la du ngeen accepter ay emoji ngeen may jox reetaan noppi, mais xam ngeen ne mu ngi maanaam kenn ku ci nekk mu ngi mel ni yow laay waxal, yéen mballukat yi. Mais toog leen tappate leen, amul problème, man du ma juger kenn, Yàlla bëri na sutura, Yàlla bëri na sutura, mais li may wax yéen a ma ko gën a xam, yéen a ma gën a xam ne sëriñ bi li muy wax dara du ko dindi, téere la, mais nag kenn du ne man ci laa bokk. Moom daal emoji maa ngi saw, maa ngi dee, kii dina ma rey, yow astukaay seetaan kii umbi seetaan nga sëriñ bi démb, pourtant mu ngi wax xam-xam, nel mu ngi wax li may def. Mais c'est bon, amul problème. Léegi su ngeen di mballoo baaraam, dafa am benn poids bu ngeen di teg seen coppare te du ngeen ko yëg. Déglu leen ma bu baax. Xam nga poids bi mooy lan? Yaa ngi kepp sa tuun gi ci ginnaaw te yëgoo ko sooy mballu. Danga écarté ba pare kepp say tuun, mais sa xel mi du xam ne yaa ngi kepp tuun gi. Muy benn effet secondaire. Boo keppee tuun gi, siddiit yi dañuy gonfale ñëw ci kaw. Boo paree keppaat sa tànk yi, muy ñaari kepp-kepp, ba pare nga xajal loxo bi ci biir di ko bës. Lépp pour daanu. Xoolal ni ngay reyee sa copparet bi. Kepp nga tuun gi ci ginnaaw, kepp nga say tànk, jël nga sa baaraam dugal ci te yaa ngi koy bës. Xam ngeen loolu nu mu mel? Mu ngi mel ni nii yaa ngi échauffé sa copparet bi. Baaxul. Te bés ni ki tey bu ngeen di mballuwaat, bàyyi leen seen xel ne da ngeen toog ba mu yàgg rek képp seen tuun gi te du ngeen ko tey. Mais yéen a ngi étouffé seen copparet yi.
Loolu baaxul. Gis nga bu ngeen ci nekkee nag da ngeen di yëg lu ngeen musta yëg ci àddina, parce que da ngaa forcer coppite lu mu war a daw 50 ans moom nga ko laaj ci benn fan. Li coppite bi war a def d'ici 50 ans nga ko laaj benn guddi mu jox la ko. Nga yëg bànneex boo xam ne ci àddina góor musut la koo jox, góor du la ko mus a jox di. Góor day dugal ak génne, xol la am. Xanaa xamoo 5 litres deret la xol bi di pompe ci jëmm ji. Booy laalante dafay gën a gaaw, deret jooju ci la sperme war a génn. Góor mënul ensonné taj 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 kal ko fa rek bañ a bàyyi. Mooy waral yenn saa yi góor ensonné ba ngeen bëggee nga naan ko bul bàyyi, jàpp ci, bul bàyyi, mais suy bàyyi du ko yëg parce que xol bi attanatu rythme bi. Te ku miin mballu balaa nga koo bàyyi di nga daj lu mburu dajut ci taal. Yéen mballukat yi xam ngeen li ma wax. Bu ngeen miinee mballu du ngeen ko bàyyi parce que moo dàqu góor. Mballu moo gën a neex góor, gën a yomb, amul fi wàllu feebar, amul suma copain la, amul jugement de valeur. Moom daal toog seeta takk sa AirPod la nekk ci douche bi mballu. Léegi nag xewal ngeen mballu boo xam ne mballu boobu ça va, amul problème. Gisaguma ci daal conséquence. Mooy mballu bu ngeen di dem écarter seen tànk yi, toog ci douche bi, jël Muslim sawa bi pompe ko, ndox mi di ñëw, ngeen di am seen bopp. Mballu boobu man gisaguma daal lu muy wàññi, suma xam-xam yeggagut foofu nag, waaye dégg naa neex na daal. Nga bës ndox mi noonu muy wàcc, température ndox mi surtout bu xawee tàng tuuti nii. Cettt, dégg naa ne boobu daal kuñ ne woon ne nga dem àjjana wala nga mballu, nga ne ko boobu laa bëgg. Dégg naa neex na, waaye xamaguma lu muy wàññi. Maa ngi ciy gëstu, maa ngi gëstu ci mballu boobu. Mais vibreur ak loxo bu leen ko dara jaral, baaxul. Neex na waaw, baax na déedéet. Mun ngeen am seen vibreur yu neex, yar seen wey yi, mais ngeen di ko muñ, di ko muñ, di ko muñ ba ñàkk pexe amuleen, ngeen dem jël ko au secours, sukkandiku ci, faj seen bopp, delluwaat ci. Mais bu leen ko def habitude. Xam ngeen man bokkuma ci ustaas yi ñoo naan la non Yàlla lii la wax, Yàlla lële. Non, Yàlla wax na dëgg la, mais tam ay nit lañu d'abord. Yaram yi dafa am lu ñuy soxla, te su ñëpp waxee dëgg te Yàlla tax, ku mësta njaalo, non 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 non, ku mësul njaalo, mësul mballu, am na waaye bariwut. Faj leen seen aajo ci vibreur yi, faj leen seen aajo ci loxo yi bu ngeen ko soxla, mais bu leen ko def habitude. Bu ngeen ko defee habitude mu xañ leen bànneexu góor. Am na ñuy sëy tey, wallahi buñ daanoo dañoo mballu, mais fonante raayante màcc seen data tuuti katt leen daanewut leen. Te duñ la ko musa wax nag, dañuy simuler ak yow, wuy neex na, yaa ngi koy yëg. Waaye ñoom pour ñu yëg seen bopp faaw ñu wéet ñoom kenn kese fu kenn nekkul, faj seen bopp normal ñëwaat. Lii ma leen di wax moom xam naa ci dara. Kon nag nit ñu dimbaleeg lii la Yàlla wax ak lëlee la yonent bi wax ak lii xaddis ak lii du xaddis. Alquran nang fi, xaddis ang fi, te mbon gaa ngi fi. Léegi nag ci biir mbon gi leen war a dugg seet nan la ñuy dimbalee nit ñi, mais bu kenn taxaw jël place Yàlla di juger, non mballu baaxul, dafa xaraam, fu ko Yàlla wax, fu ko nangam, fu ko Yàlla wax. Waaw, suñ bànneex yi nga xam ne ñu ngi koy yëg di doon ay nit nag moom fu ko Yàlla wax moom. Donc faaw ñu doon nandite pour mën a doon jullit. Faaw ñu doon nandite pour doon jullit. Ñëwuma fi pour juger kenn, waaye ragaluma ku ma juger nag. Mais am na ñoo xam ne commencé nañoo mballu te fekk xamuñ góor. Maanaam fowum taat rek moo leen ci dugaloon, ñu foye seen taat rek mu neex, ñu continuer di ko def. Ci jigéen ak jigéen ngeen doon fo, Ci góor ak góor ngeen doon fo, wala nga toog nii dégg dara wala gis dara laal sa bopp, wala xam ngeen seytaane dafa garaaw. Mën nga ñëw nii rek benn bis nga foye sa bopp rek yëg ko. Léegi société bi nga nekk mayut la nga génn waxtaan kook sa yaay, sa papa, sa ustaas, sa xarit, danga koy noppee. Léegi nag jamono bi ngay màgg, su fekkee jigéen nga, sooy gis sa règle da ngay gis ne yow am nga envie góor, nga daw dem sàcc seetaan porno, nëbb ko sa téléphone, doo ko wax kenn. Gis ñuy laalante, gis nu ñuy def, nga ciy yëg sa bopp ne patt noppi. Nga nekk góor di jël saabu di foye sa bopp ci wanag bi. Ñaata ci ñun la suñ yaay bett ñuy fo ci wanag bi foye suñ bopp? Ku ñu ko wax? Kan moo ñu ko wax? Xam ngeen lu tax Yàlla bim ñuy bind daf ñu indiwaale ak sirru qadri, mooy mbóotam dogalam moom Yàlla. Secret boobu nit ñépp a ko am. Mooy ban? Ku juddu di nga xam ne Yàlla kenn la, am na. Même boo ko gëmul di nga ko xam. Ku juddu da ngay xam mbëggeel, kenn du la jàngal nu ñuy bëggantee. Ku juddu da ngay lekk naan. Lu tax kuy juddu jooy sa meewam ndey? Kuy juddu da ngay mën a nelaw. Kuy juddu da ngay am bànneexu sëy. Loolu Yàllaa ko def. Moo tax xale yu ndaw danga leen di gis seetaanuñ télé, seetaanuñ porno, gisuñ dara, di tëddante, duñ xam sax fuñ koy dugal. Seen biir la Yàlla def kattante, ñu xam ko. Moo tax kattante am solo. Léegi nag kersa bim ci amee mënuñ koo waxtaanee, te muy sirru qadar yi Yàlla def ko ci ñun, fa la problème société bi amee problème. Maa ngi leen di wax balaa alxuraan, maa ngi leen di wax balaa yonantu, insaaniyatu doomi aadama laa la ne moom la Yàlla dugal juróomi mbuut yi ci moom. Kan ci yéen la sa papa jàngal nooy nobante wala sa yaay? Tontu bi mooy déedéet, Yàllaa ñu ko jàngal, def bànneexu mbëggeel ci ñun ñuy bëgg. Kan ci yéen leen jàngal nooy maccee ween pour nàmp meew génn? Bi ngay juddu balaa sa bët di ubbeeku ngay jooy, ñu saxal la ko nga noppi, te sa tàngaayu gémmiñ la Yàlla préparé woon buy laal sa cuusu ndey meew mi di génn. Ku la jàngal nàmp? Kenn. Ku la jàngal nobante? Kenn. Ku la wan ne Yàlla dafa exister? Mën neen la yar ci christianisme, mën neen la yar ci l'islam, mën neen la yar ci yahud, waaye existence Yàlla, Yàlla la ko wax. Waa kattante ku la ko jàngal? Tontu bi mooy kenn. Waa léegi Yàlla bind doomu aadama defal ko juróomi mbóot, ñu war cee waxtaan, waaye yow boo ci waxee yow caga nga, waaye Yàlla mi def kattante ci doomu aadama moom lan la moom? Man mi koy wax caga la, yow mi koy def moom doo caga, waaye Yàlla mi la ko bindee dugal bànneexum katt ci yow moom lan la moom? Kon moo tax faaw ñu nekk nit, génnee complexe société bi, waxtaan ci xam-xam mën a jëriñante, ku nekk dem. Te ku dama leen di wax lu leer, bànneexu laalante soo ko toppee ba ci biir nga xam ne Yàlla rek mooy buur, lu dut Yàlla mënu ko, ku dut Yàlla mënu ko. Nga gis góor nga war koo opérer, doo gis fu sperme nekk ci moom, nga laal ko léegi weeni ci saasi xol bi jox xel mi joxe, ruu gi joxe, jëmm yi parti yépp joxe, sperme génn, mu dugg ci biir war a doon doom ginnaaw 9 mois. Ku dut Yàlla mënut lii. Moo tax su may toog di waxtaan ci kattante, yow yaa ngi foog ne dama réew, yaa ngi foog ne cagal la, man maa ngi yéemu ci Yàlla. Dimension yi ñoo dul benn, wootewuma dara nag, mais li may dund laa lay expliquer nga xam ni ma ci yéemee Yàlla. Mais benn waaye dalay romb rek, xalaatal dee ñetti fan yi bàmmeel, xanaa amoo njaboot. Yow yaa tardé ba nekk foofu, mais man maa ngi yéem Yàlla mi def lii. Yàlla mi def lii, man Yàlla boobu laay yéem man. Ni ko Yàlla defee moo ma yéem man, fam ko denc moo ma yéem. Léegi nag ma bëgg ngeen comprendre ne jigéen buy mballoo baaraamam mu ngi sonal copretam, Mu ngi koy tas baaraam. Copparet du pour baaraam, moo tax ma wax leen bu ñu leen baaraamu. Gis nga baaraam balaa laal copparet dafa war a fekk bajo tooy xepp, nga jël ci ndoxi bajo bi di ko raataree copparet, su woowee bàyyi. Moo tax xale yu bari tey da ngay ubbi seen copparet mu nga tas siiñ ni géej gi tàmbajang, bii nga jaar nële, bii nga jaar nii, copparet day tas. Mais léeg-léeg nga dem ci jeeg boo xam ne 40 ans, 45 ans, 50 ans, copparet bi day yem mel ni bu xale. Xam nga lan la? Foyewuñu taatam. Moo tax copparetu lesbienne ku ko ubbi xam ko, ndax dañuy dërëjante. Da ngay teg sa copparet, ma teg copparet, nga teg sa doole jëmm yow si sa copparet, ma teg ko, ñuy rigiñante ba mu neex. Noonu la ñuy laalantee, wala machine yi, wala seen làmmiñ yi. Moo tax am na lesbienne yuy def opération làmmiñ pour mu mën a gudd. Gis nga ni ngeen di defaree ween ak taat, lesbienne yaa ngi koy defaree seen làmmiñ yi. Gis nga buñ ne nii dafay gudd bay laal seen jëbi ñi seen bakkan yi. Pour lan? Pénétration, niñ bëggee làmmiñ duggee ko ci biir. Waaye suma waxtaan jëmut ci ay lesbienne, waxuma ci ñoom. Dama lay jox exemple rek ci copparet bu tas ak bu tasul. Copparetu lesbienne du am yar, day siiñ ne fang, ku ko romb ne la hello, noonu lay mel. Léegi nag seen loxo yi, même bu fekkee yéeni neen yéen a toog di mballu, fexe leen balaa ngeen di laal copparet bi, fexe leen yéen ngeen am envie ba tooy. Bu leen ñëw rek laal copparet bi. Waxoon naa leen ko ci vidéo yi ci ginnaaw, ma ne leen copparet danga koy nuyu, dangay maslaa ak moom. Waaye soo ñëwee laal ko, ndoxi acide bi bu ko laalee baaxut ci moom. Loxo doonutoon pour copparet, copparet du pour loxo. Gis nga boo tooyee sa loxo bi, seen bii wax naa leen, nee naa leen Yàlla bu ko Yàlla àtte yow mal xiyam bu mu wax moom bii. Su ngeen ko jëlee tooyal ko di ko ci riib di dem di ñëw, dangay dem ba ndox moomu noonu protection la pour moom. Xanaa xamu leen bajo dafa bari ndox. Am na boo xam ne boo waree am doom ci lay génn, fekk amoo doom du génn. Yéen ñi jur xam ngeen li ma wax. Am na boo xam ne balaa ngay gis règle lay génn pour deret ji mën a génn te du la lor. Am na boo xam ne boo paree règle ci lay génn pour génneewale salte bi. Am na boo xam ne boo amee envie, am boo xam ne booy waaj a daanu, am boo xam ne booy daanu. Lii yépp Yàlla defal na leen ko. Moo tax ma bëgg ngeen di toppatoo bajo ak ndoxum kese. Bu leen jël benn produit di ko ko raxasee, ndox kese doy na. Na fa ndox bari rek. Su ngeen paree fomp ko ba mu set, bu leen fa bàyyi ndox bi. Xanaa xamoon ndox naturel sax boo ko raxasee sa kanam nga bàyyi ko fa, nga bàyyi ko fa noonu, ndox moomu day mujj am xet. Xamu leen loolu. Moo tax jigéen dafa war am serviette. Boo raxasee ba pare fomp, napp nappal ko ba mu wow, fekk wat nga ko ba mu set, nga bàyyi noonu, incha Allah. Xel waaw, wat ba mu set, raxas ba mu set, nga fomp, bu leen fa bàyyi ndox mi. Maanaam ndoxum kese rek ci bajo day am xet. Waxuma laag na produit ay neexal ak saf. Léegi saf ngeen ba pare, wallahi saf ngeen, neex ngeen ba pare. Bu leen kenn gëmloo ne riib lii mooy tax nga gën a neex. Du dëgg, du dëgg de. Yàlla moo leen bind ba ngeen mët, mu ne fa tabarakallahu ahsanal xaaliqiina. Kon doomu aadama mënta def lu leen di gën a neexloo, munul nekk, munul nekk. Bu leen gëm loolu. Waaw, lii da ngay gën a tooy, gën a tooy dafa tax nga gën a neex. Gën a tooy dafa tax nga gën a neex. Tooy bu ca dàq mooy nga taxaw ñu palpe la, jaarale la palaas fa nga war a jaar ba tooy. Ndox moomu mënta bokk ak bi produit di indi. Nangu naa nag sepp gawe yooyu nga di ko naan naturel la, muy ñëw ci yow naturellement, waaye bora dem laalante def dara pour mu tooy, loolu du tooy, boobu neexul. Kon seen bajo yi fonk leen ko, xam ne mooy seen àddina, mooy seen àllaaxira.
Ngeen di ko raxas ba mu set, di ko wat, di ko toppatoo. Xanaa xamoo hygiène de bajo, xam nga lan la am? Mooy du fu koy jógee rek dugg. Loolu mooy hygiène de bajo. Na nga xool koy bi, xool borom koy bi, settantal borom koy bi, na nga ko sentir, bàyyi mu dugg. Bajo dafa sàkkare. Xoolal ni ko Yàlla def, jël naq teg ca kaw, jël ay kàpp yóbbu ci ginnaaw pour mu garder ko, am ay anse kepp ci ron. Yow moom buñ ne xuu nga ne ah, bajo bi du am hygiène, du am hygiène. Raxasal ba sonn du set. Te jigéen ñi, maa ngi leen di wax dara. Sperme góor yi am na ci yu xesaw yu tilim yoo xam ne gis nga buñ daanoo sa kaw une semaine dafay des. Mooy góor yu am infection yi, góor yi dut yem, dañuy daanu sa kaw, nga raxasu sangu ba set, yow boo sëggee seen xeetu sperme bi dafay nekk. Wallaay li ma leen di wax dëgg la, xam naa bu baax li ma, bu leen ko weddi de, bu leen ko weddi de. Kon hygiène de bajo mu ngi commencé ci képp sa bajo, fa la hygiène commencé. Am na ñoo xam ne xoolal nga leen doon fooyee nii rek, ñu daanu sa loxo bi ni loxo bi, loxo bi xanaa ci suba gi lay génn de. Boo leen doon maccal moom sa gémmiñ gi dina sëcc benn une semaine ci sperme bi ñuy génnee, day tàng jër. Yow da ngay dem ay fan yoo xam ne boo lekkee tuuti, boo yeewut si ngom wëccu. Li may wax xam naa ko. Ñooñu bu ñu daanoo sa kaw foo jëm? Bu leen nangu. Yow xam nga ne yaa ngi dem, leer na la ne di nga tëddante, lu la teree jënd ci far jaar ci pharmacie jënd Protect, nga ne da nga rus. Koy rus? Yaa ngi dem di njaalo ji, rusuloo Yàlla, doo dem jëndi Protect. Bu ngeen foyee ba mu neex nga jàpp koy bi solal ko ko téye, maanaam Protect boo koy sol da ngay téye bopp bi bu mu am ngelaw, teg ko ci rek wàccee, toog ci kawam def li ngay def, boo paree si mi ndànk fompal ko dem. Xeetu produit Protect moo ma gënal sperme bu baaxul nga wàll ma feebar, feebar biiral ma teg ma gàcc. Léegi nag bu ma protéger suma bopp, la ca des maag Yàlla la, ñu dem régler ko, mu baal ma wala mu téegal ma, waaye yow moom doo ma indil feebar ëmbal ma. Kan ngeen di rus pour jënd Protect yéen jigéen ñi? Góor ñi dañoo bon, da ngay dem ñu naan la noo awma Protect, fekk balaa ngay lijjanti Protect yow moom bàyyi nga sa bopp, palpe neen la ba nga tooy fu mu nekk, ku la laal nga laal ko, ku la laalul nga laal ko, nga naan ko solal Protect. Su ko defee nag nga ne ngàmm nag bul daanu suma kaw, dama nekk période ovulation, yaa ngi laalante sa xel mi dalut. Boo demee bay njaaloo fexeel def ko bon moment bu neex boo xam ne sax di nga ko sentir, waaye ñu ngi lay tëddee sa xel dalut. Buy daanu nga ne ko wàccal, jugal jugal jugal, dem fomp ji daw biir. Su ko defee nag nga ñibbi sa kër, sa fit bi di dem, fekk gisoo règle doo nekk. Lu leen ko jaral? Lan moo leen jaral li? Lii ma leen di wax kat du ngeen ko dégg ci beneen ustaas. Man moom dama leen di fekk fa ngeen ne dimbale leen. Nekk ma fi naan non yaa ayyuha alladina amanu la taqrabu zina, Yàlla nee na ci alquran, Yàlla nga koy wax, ustaas yaa ngi kat. Donc nit leen, mais dama bëgg ngeen xam ne bu leen am kersa jënd seen Protect. Na la jaral boo dëkkee Pikine nga dem ba Géejawaay pharmacie bu ñu la xamul, làqatu rek jënd paquet bu bari dugal denc. Boo demee solal ko ko, parce que jamono bi ngay laajtee Protect yow yaa ngi ne ngàmm. Ba pare ma wax leen dara, ma wax leen dara. Su fekkee leer na leen ne ci benn góor ngeen di yem, muy jabar, muy jëkkër, muy far, da ngeen di dem hôpital ku ne testé sa morom. Xanaa xamoo góor boo koy maccal balaa sperme di génn dafa am lu arab di wax masiyu, benn ndox bu neex la, ndox boobu day am feebar. Su amee hépatite A, B, C mën na la ko wàll ci ndox mi kese. Yes. Te da ngay dégg jigéen, man nag li ma gën a naqari ci seen ñàkk fay, da ngay dégg man su ma la wóolu damay protéger, noo may wóoloo? Sa xel mi dafa mën a confirmer que man feebar naa wala feebaruma, wala benn Cheikh Ahmed boo gis ci live bi mu sañse, xam nga béjaaw bi rafet nii mu caga, xam nga am feeling rek nga gis ko rek mu ne ah, nga ne ko ah, duy demee noonu.
Fan la Cheikh Ahmed demoon? Ñaata bajo la dugal te solut protect? Ndax moom Cheikh Ahmed sa feebarul? Xamoo ci dara. Xam nga kan moo koy xam? Docteur. Kon bu ngeen amee góor ngeen fas yéene tëdd ak moom sans prothèse, wallaay dem leen hôpital, mu xool nga xool. Buñ leen waree takk, xool leen nga xool. Ñaata nit ay nekk ci dëkk bi téye seen bopp ba am jëkkër ñu wàll leen feebar. Koo war a partager sa dund yépp, war ngaa xam his health condition and situation, health status am, da nga ko war a xam, wér-gu-yaramam fu mu toll. Mais yéen dama lay doxaan benn yoon, ñaari yoon, nga ne noo dama ko wóolu. 3 fan nga ne ma protéger, su ma ko paasee 3 fan nga ne ma noo dóoral noonu. Bu leen maanaam yëfu laalante mooma, bu leen ci gëm Yàlla, parce que bu fekkee seen jëkkër la, am ngeen ci dara. Mais boo demee bay njaaloo, man dinaa tooñ Yàlla am feebar, attanuma loolu. Bu leen ko def, bu leen ko def. Te gis nga góor moo salte salte boo xam ne mën na laalante tey nii ci suba gi, mu yàgg laa wër 2 weer. If you available ci afternoon bi, ci bëccëg bi da lay ñëw tëddee. Léegi kam laaloon, bu ko wàllee feebar, daf la koy wàll instantly. Te Yàlla dafa yéeme de. Doomu aadama mën nga am feebar mu nekk ci yow at doo ko xam. Bés bu muy am génn, non danga naan man lan moo ma dal, ñu naan cate ko jàpp ak àq diwoo ko, dañ ko kattantee ko feebar, point. Te gis nga am na cancer yu bari, xam ngeen fu muy nekk? Ci seen biir bajo bi la cancer bi di nekk. Mën na fa nekk 4 at duñ ko xam. Bés bu génnee da ngeen di dee, yéen jigéen ñi. Fàtte naa nu mu tudd, waaye xam naa ne ci bajo lay nekk. Mën na fa làqatu at. Moo tax Angleterre par 6 mois da ngay dem def test boobu pour ñu xam am nga ko amoo ko, ñu gaaw koo faj. Am na fu muy toll duñ ko mën a faj. Ñi nekk Angleterre xam neen lu may wax. Dama fàtte tur bi. HPV. Thank you so much, Miss Ndam Lo, taalibi Sëriñ Tuubaa bi. HPV la tudd. Ci biir bajo lay nekk, HPV. Kon lii ma leen di wax nii, katante jaru ko, katante jaru ko. Imaginel tey benn góor benn daanu mu wàll la feebar, nga war a am jëkkër, war a am doom. Xam ngeen ne sida bi yokku na Amérique, waaye yokku na Gambie ak Sénégal. HIV AIDS, nit ñaa ngi koy am bu bari. Li ko am ren ci Gambie ak Sénégal ëpp na 300 000 personnes, 300,000 nit. Te fóonante joxewut sida, bokk ay lenset la ak nangam ak nangam ak katante sans prothèse. Kenn wératul ci àdduna bi. Bul wóolu nit ba jox ko sa bajo bi te xamoo wér-gu yaramam fu mu toll. Soo demee ba tëddante war faa des, jaaral pharmacie. Ku rusut Yàlla ci njaaloo, waroo rus doomu adama ci jënd protect. Man d'accorduma loolu. Jëndal, téye sa saak. Soo gisul loo xam na ko jëfandikool. Bu lay làkki daadaa nga ba ko fa dem. Jeex tàkk, amut leneen. Leneen amu ci. Léegi nag kon jigéen ji xaraf dina am orgasme, dina daanu, dina yëg boppam. Mais nag ça dépend ci nan leen ko xarafale. Ça dépend d'abord ci moom jigéen ji lan lay yëgee, copparet wala pénétration. Bu dee copparet la ñu dagg lépp, kooku c'est fini. Bu dee dagguñu lépp, kooku mën nga cee am dara. Est-ce que xam ngeen ne góor yi léegi yi ñoom ñu ci bari dañoo am prostate, cancer prostate? Xam ngeen cancer prostate lan lam? Ci sa xuur yi lay nekk. Buñ ko opéré génnee ko, dootoo nekk góor. Te léegi xale yi lay gën a dal, ay 25 ans, 35 ans, cancer prostate. Moo tax ci yéen ngeen am ñoo xam ne demaguñ xool seen cancer prostate, mais mënuñ dara. Ay xale yu ndaw yoo xam ne koddal bu dëgër sax mënuñ koo am. Fóonante tuuti, laalante tuuti mu jeex, mënuñ dara ci jigéen. Te buñ daanoo benn yoon dootuñ jógati. Ay xale yu ndaw Yéen a ngi leen di xam ci dëkk bi tamit. Cancer prostate between 25 to 35, entre 25 ans ba 35 ans ñoo koy gën a am paa yi léegi. Te cancer boobu ci mag ñi la daan dem, léegi wàcc na. 45 ans, 50 ans, 35 ans, 25 ans ñoo koy gën a am. Léegi nag 18 ans ba 25 ans sax ñu ngi koy am. Imaginez cancer de prostate ci xuur yi lay ne, góor ñaa ngi koy am. Jaaxalut leen yéen xale yu jigéen ñi ñu tuddee paa yi ñoo gën a dëgërle xale yi, gën leen a mën. Wax naa ko benn bi suma benn jeeg message ma ne ma du paa yëpp, suma bos de lu may nelaw ak xëral mënu ko. Mu ne ma suma bos lu may nelaw ak xàndoor mënu ko. Ma ne ko sa bos exception la. Mais paa yi ma gis léegi ñoo mën xale yi aller retour, ñoo leen di gën a yàgg, ñoo leen gën a neex deret, dàq leen a maye, gën leen a set, gën leen a civilisé. Paa yi seeti leen paa yi, am leen faru paa, jëkkëru paa ngeen xool. Xale yi seen lépp a bàyyi, man xawma lan la. Te ku ci gën a bàyyindi ko nag mooy ku yenu weñ nii, ku ñeme entraînement benn ñaar bébé maa ngi dem saal, ñoo gën a bàyyindi ko dem kati saal yi. Maanaam ñi toog sax ñoo leen tane. Man li ñuy wuti saal laa xamul. Ah, maanaam dem kati saal yi ñoom xanaa forme bu rafet, physique bu rafet ak sidit bu dëgër du benn. Nga defar sa physique nii, xam nga biceps yi génn, tànk yi dëgër, ngay nekk ci saal bi, sa maanaam sa body bi rafet na, xemem lu nga lool ci jigéen. Mais yéen jigéen ñiy dem ak a ñëw di wax ak man, xam ngeen ne demkati saal yi mënuñ dara waay. Demkati saal yi bu dee saa leen ñett rekk a ci mën, ñi ci des yëpp mënuñ dara. Dama am sa envie, yaa mën a fen nga tële naan dama am sa envie. Non, beneen yoon autrefois mooy dàq quoi, dama dugal rek daanu, dama am kersa. Ngay fen nga su si di bàyyi nekk nga ñuy sonnal na daanu. Boo mënee rek mën nga, soo mënut mënuloo. Waaye demkati saal yi daal war ngeen a am entraînement boo xam ne war na dëgëral seen koy. Gaaw ngeen a daanu, mën ngeen a doxaan, mën ngeen a nekk ak ñaq. Loolu pour lan? Ba pare su jigéen ñi di dem saal yi di entraîner, yéen a dàq doxaan. Da ngeen di doxaan ba doxaan nit ki tey fàtte ne doxaanoon nga ko démb. Dama ne demkati saal yi mënuñ. Bu leen gis seen body yi ba nga jàpp ne ñoom mën nen. Ba pare ñoo dàqa doxaan ci Sénégal, gën a énervé nag. Da ngay takk sa casque dikk ñu topp la. Gars yi nu mu demee nag, mais forme bi bien, xam nga su ma la entraîné duul nag ñoo ko dàq. Su ma la entraîné te yow yaa ngi ànd ak jigéen di xëxët, ñoom dañuy sonn naan la non damay bañ nga sonnal sa bopp quoi, noppalekul tuuti. Buñ taxee naan la allez allez oh, dafay fen, moom moo sonn, moom ci boppam moo sonn. Nan la lay entraîné? Moom dafa sonn, moom sonn na desa, munta daw, amul endurance. Nan la non entraînement doo ko sànjaafu faaw nga def nuñ mënee tiyoo ne nag dem kati saale ak entraîné kat yi wax rek la ñu mën. Dañu am kaaru suba bu ñuy doxaan suba, am kaaru bëccëg, am kaaru ngoon. Te saa yoo leen gisee ne ñu ne la ñoom amuñ temps, dañuy ñëw saal nii di ko def nii ndànk-ndànk. Bu ñu paree seet neen fuñ tëddi.
Entraîné kat bu mën a joxe dépasse, mën laa yàq, jëndal la saak, yóbbu la shopping, amul. Xam ngeen entraîné kat yi respecté wuñ leen yéen jigéen ñi. Dañoo jàpp ne yéen da ngeen xuuñ, da ngeen vulnérable, góor bu ceenee rek dépasse la, yéen a war a fere ci moom. Donc léegi méthode de mbaraan la ko góor ñi def, dañuy entraîné ba seen dënn kii, ñoo koy tey de, ñoo koy tey de, jël seen koy yi tóoj ko. Xanaa xamoo koy boo ko tegee ci kaw xurne, boo ko kiyee day rëy, tóoj ko noonu, bàyyi seen pooj yi di jënkës jënkësi nag. Mais alors nu mu demee habillage kese la. Gis nga lal bi boo ko mënee rek mën nga, soo mënut mënuloo. Ñoom mënuñ, ñoo koy tey, parce que xanaa xamu leen ne ni góor di xoolee jigéen ak ay kàppam xemeem ko, noonu la jigéen di xoolee góor ak dënnam xemeem ko. Ñun ñëppay xememante di, góor jigéen la fi nekkal, jigéen góor la fi nekkal. Ñoo koy tey, bàyyi seen biceps yi nga koy xool di meleste ko, doo am jàmm. Noo mën a def ne ma ñam xale bi, mais boo ko simmee rek bàyyi àddina. Nambax nooy na ko naan taxawalal, mu naan la noo sekk daf ma bett quoi. Ku ci naanut àndalaa buri doo dem. Ku ci naanut àndalaa du dem. Mënuñ. Mbër yi nag suma benn xale bu jigéen nee na ma man kii laa doon génn, nee na benn mbër la doon génnal, mbër mi koddal, mu ne ko doo koddal ñu def, fekk mbër mi koddal na ba pare. Ma ne ko réew nga nag. Mbër mu mën xanaa amaa kii, mbër mu mën yombut de. Mbër bu mët le mën ci arène bii, Yàlla na sutura yàgg daal. Ñetti mbër moom xam naa ne mën neen. Suma xale yu jigéen ñi bi ñu indee rapport bi, Ada Fass dégg naa am na combat, Yàlla na am ndam. Eumeu Sène, kii Ama Baldé dégg naa am na combat, moom tam Yàlla na am ndam ak Siteu. Waaw, xam naa ne daal ñetti mbër mën neen ci làmb ci, xaw ma kan ak kan la nag, waaye ñetti mbër yi moom dégg naa am neen combat: Ama Baldé, Ada Fass ak Siteu. Ñu ne ñoom am neen combat, Yàlla neen am ndam. Damay ñaan rek nag, mais dégg naa ne daal, dégg naa Ama Baldé lu ko Modou Lo wan ci làmb ji rek, bu la jàppee wan la lu ko raw. Yàlla na gudd fan doomi Fallaye bi, doomi Pikine la, c'est normal. Ada Fass yi dégg naa ni muy wengaloo nii naan nii Ada Ndakaar ko dégg rek, dama dégg ne mën na bëree laa wax Ada ak suma rival bi Siteu. Ñu ne comme jàpp yaa mu ci doon maama daw de, xam nga yel daw la maama daw. Waxuma dara nag, man ku ma sosal ak ku ma tuumaal lay bañ, man ci làmbu laa doon wax. Bu kenn jël suma ay wax déformé ko ne moo ne Ada Fass Siteu, waxuma loolu. Je dis pas ça, je dis justement am nañu combat, Yàlla neen am ndam, point. Lii laa wax, wax ji leer na. Mais yéen jigéen ñi, ma bëgg nag ngeen am hygiène de vie, di toppatoo seen bopp. Ngeen di toppatoo seen bopp, te toppatoo sa bopp, hygiène de vie mu ngi dooree ci kepp, du ku la neex ubbil. Mu ngi dooree ci def loo xam, du ku la neex ubbil. Bàyyi leen produit yi ngeen di def ci bajo yi te xam ne saf ngeen. Raxas leen ba mu set, ngeen jël musuwaar fomp ba mu set, sol seen slip wala oddu dem seen yoon. Slip tout le temps, tout le temps, tout le temps, c'est pas conseillé. Yenn saay bàyyi ko mu firi, dafa war a dund, surtout booy tëdd. Bàyyi ko noonu, raxas ko ba mu set, nga bàyyi ko mu tudd, nga xam ne fu la nelaw fekkee nga ubbeeku, ngelaw xaw ko upp tuuti muy disere. Waaye yow boo xëyee sol slip, bu ngoonee sol nga slip, guddi gi sol nga slip, booy tëdd sol slip, kañ la bajo bi di nokki? Kañ rek nga bëgg mu nokki dans la journée? Loolu mënul nekk. Bàyyi leen ko muy nokki, bàyyi leen ko muy jël air. Ci dund bi la bokk, dafa war a dund.
Yéen a ngi dégg? Ok, man nag dama xamul tey ana suma Ida, my girlfriend, how you doing? Bamba Couture Michigan, noo def? Aïssa Couture, yow kañ nga may ñëwal? Baba Ndiaye, maa ngi lay nuyu. Alaaji Malang Dramé, nuyu naa leen. Madame Sidibé, I'm seeing you. Mrs Hawk, Aminata Banandite, fa nga toog tey? Yàlla na seen jàmm yàgg. Fi mu nekk nii damay ubbi demande yi. Jigéen ñi rek laa bëgg ñuy yéeg laaj question. Góor ñi bu leen ñu xatal, da ngeen di def demande ba suba duma leen jël. Donc jarul ngeen ñëw fii di baril seen demande yi di ma sonnal, jaru ko. Jigéen kese laay jël suma live. Yéen sumay modératrice ak modérateur, góor gu ngeen gis mu def demande, weqal leen ma ko mu génn, nga gis ne du ma sonn. Waaw, góor bu ngeen gis mu def demande, weq leen ko mu génn ci biti, bu fi benn góor des. Bu leen ma jëlal, bu leen ma wàcceel, mën naa jël, mën naa wàcce, mais góor bu ngeen gis ci demande rek, weq leen ko mu dem. Waaw, ku am question na ñëw, ku amul question nga wàcc. Góor ñi duñ mus a am jom. Yow koko amuñ jom suma live, ñoom dañuy ñëw bët bu set te duma leen may dara. Uyu góor gu ne ma amoo xam-xam jaas faale wu ma la. Aïssatou, na nga def Jóob?
Hello, assalamu alaikum.
Aleykum salaam.
Mr. Ceesay, nakam?
Maa ngi fine.
Yeah, okay. Yeah, that's good. Okay. Dama bëggoon a laajte like question yow wax ñu laajte whether is a general question or not before I ask.
You can ask you want to ask.
Huh?
You can ask anything you want to ask. You're free to ask.
Okay. Sorry for asking. I'm asking whether you are married right now or not. Sorry for asking.
I am not. It's okay. I'm not married. I'm a bachelor.
Okay, thank you. I'm your followers from the Gambia. Big love from you. Always following you, right?
Thank you, Joe.
You are the best. You are my sitting. As you said, I'm part of your talibe.
You are nandite. Moom mu ne moom suma followers la. Follower with S plural. Gambie rek a mën lii. Kenn musta dégg lii.
Si Ahmed.
Oui.
Ci loo ne?
Maa ngi ci li ma neex, yow nag?
Yaa ngi noos. Léegi da ngay noppi.
Xorom moom boo ko ñàkkee rek ñàkk nga ko. Kenn mënul laa sang ba nga am xorom. Yaa ngi yéeg live, war a laajte, war a wax ne borom live moom dafa noppi. Yaa tax ma noppi parce que yaa ngi fi. Jigéen moom lu mu rafet rafet, bu ñàkkee xorom rek ñàkk na xorom. Salaamaaleykum madame, na nga def? Madame, doo wax. Bi mooy sa ñaari demande nga dugal, nga ñëw ba ci live bi noppi, te xam nga ne jël naa la, nga ñëw noppi. Ma bloqué la suma live.
Allo.
Dama la doon bloqué de.
Waaye bu ma bloqué, dama def téléphone ba pare.
Ah, nan ngay ñëwee noppi tamit? Yaa ngi def demande, nit ñi bari neen, ma jël la nga ñëw noppi.
Bu ñu yëguma ko. Maa ngi jéggalu, bul bloqué sa fan si tamit nag.
Loo bëgg a wax, madame?
Non, dama essayé woon demande bi rek di xool ndax bëri na, dama doon dugg rek pour ziare.
Ma la doon bloqué waaye jaru ko. Maa ngi doon waxtaan pendant une heure de temps, 3000 personnes nekk ci live bi. Ma bëgg ngeen am opportunité pour wax ak man, laaj ma question, ndax neexumaa jot téléphone. Ma ubbi demande yi, 500 personnes wàcc neen dem. Jigéen ñi laa fi nekkal, jigéen yéeg ba ci kaw noppi. Dama doon xool ndax su ma defee demande dina dem. Yow da nga noppi.
Man nekkuma fi pour kaf, même boo ma gisee may ree kafuma. Amuloo loo laajte, toogal, parce que nit ñi may seetaan, ñii ngi Europe dafa guddi, ñii ngi liggéeyekaay, ñii ngi Sénégal, ñii Gambie. Soo amul loo wax, respectel nit ñi nekk ci suuf nga noppi. Meruma, réewuma, naxariwuma deret, mais dama bëgg ngeen comprendre que life bi ngeen gis nii, nit dafay am naxar ñëw jàngee ci àddina, nit day am lu ko jaaxal mu jàngee ci àddina. Donc bu nit ñi toogee, yow miy jigéen nga xam ne dama ne góor du fi dugg, yaa war a respecter sa bopp, respecter ñiy seetaan. Amuloo laajte, toogal ci suuf nga ruubee kaf ree, bu jeexee nga dem. Live man suma live dañuy ree, dañuy jàng, léeg-léeg mu am jooy, léeg-léeg ñu dajale nit jox ko xaalis. Mais franchement soo gisee du may ubbi demande yi, mooy da ngay nekk di live di wax lu am solo, nga ubbil ko jigéen ñi, ñu ñëw di karakacoo. Même boo ñëwee pour ruube, fexeel ruube bi am xorom. Su boobaa man awma ci problème, mais da ngay ñëw da nga noppi. Iyo bu sa fan sa laa dama doon xool na demande bi dina dem. Boo defee demande kay dina dem. Bàyyi leen loolu. Yéen man yéen laa fi nekkal, yéen tam nekkal leen ma fi nag. Boroom xam-xam bu mel ni Cheikh Ahmed nga am occasion yéeg laaj ko xam-xam, yow nga jëriñu, sa moroomi jigéen yi jëriñu. Mais ni ngeen koy defee c'est pas normal franchement. Lii moom rafetut. Man moom xam ngeen ma, réew bu fi nit indi ma delloo la bu ko raw, vulgarité ma delloo la, mais du pour man. Da ngeen di sorale yeneen jigéen yi seetaan. Xoola Angleterre 11h19 moo fa jot, Paris midi 19, Dakar 10h19 ci guddi. Nit ñaa ngi toog di seetaan. Ñii live bi yàq na seen soxla yu bari, ñii ngi war a def lii. Yéen bi ma ubbee demande léegi rek 600 personnes wàcc neen live bi dem, parce que xam neen ne ku wér du fi ñëw, ku ñor du fi ñëw. Yéen ñu ñoradi rek yéenay ñëw. Pour lan ngeen nangu loolu te yéen ngeen di suma partenaire? Xam nga yéen a ngi may wax loo musiba, maa ngi wax lu ëpp te fekk waruma wax lu ëpp. Xam nga waruma leen a tuddee ñu ñoradi, te yéen a ngi ni bàyyi ma may ratitati ba tuddee leen ñu ñoradi. Xam nga li yebaate la tamit, yéen a tax ma yeb leen. Baax na leen di def loolu, waaye yéen tam génn leen ci loolu. Man yéen laa am, yéenay suma xarit jigéen ñi.
Jërëjëfati Cheikh Ahmed Cissé, Yàlla na fi yàgg te wér. Jërëjëfati Cheikh Ahmed Cissé, Yàlla na fi yàgg te wér. Jërëjëfati sama sëriñ, Yàlla na nga fi yàgg te wér. Képp ku bëgg Cheikh Ahmed Cissé, loolu laa bëgg ci commentaire yi. Jërëjëfati Cheikh Ahmed Cissé, Yàlla na fi yàgg te wér. Sëñ bi man la Naaya am yaasal ba pare. Waay, xam nga ni musuñu am kilifa bu mel ni yow. Cheikh Ahmed Cissé Yàlla na fi yàgg te wér. Nee leen amiin képp ku bëgg Cheikh Ahmed.
Yow it wàcceel si suuf, amin. Man dama sonn ci yéen. C'est que li ma benn waay waxoon rek, yow yaakaar nga am taalibe yaru, ma ne ko waaw, mu ne ma yow yaru woo. Lii moo ma dal ci yéen. Nekk c'est fini, suma diggante yéen yàqu na, mënatuma ci dara. Lii moom yàqu na ba pare. Lii moom c'est fini daal. Waaw, c'est fini. Maam Abdou Thiam.
Waaw.
Lii jarul ree, wàccal, damaa jum. Maam Astu Thiam laa ko foogoon, suma veer yee tax muy ree noonu. Waaye góor gi ñàkkut xorom. Waaw, ci suuf. Yéen modérateur yi xanaa nekku leen di wàccee góor ñi ci suuf? Ah, waxuma Brigitte, waxuma leen góor bu def demande wàccee leen ko, bu ma juum di jël góor ñi. No, the men are better, but I don't want to give them my platform because they have different platforms to express themselves. I'm giving my platforms to the ladies because they don't have voices. They don't want to capitalize and use the opportunity, but I'll push them to do. But men have many possibilities to express their feelings. I will not take any man. Rama.
Oui, sama sëriñ.
Waa sa Maa ngi nii di la buuju baaji.
Naa la. Jantal Mara.
Loolu am na.
Diine ji danga ciy lan?
Diine ji moom dama ciy wax li Yàlla wax rek ba noppi ci, waaye xam-xam bi dama ciy tooñ di fayu.
Di ci tooñ di ci fay, maa la gëm de.
Dëgg la. Rama, foo nekk? France, Amérique wala Sénégal?
France, waaw, maa ngi France.
Ouh, tu peux me poser question?
Question bi ma lay posé daal mooy nan nga def ba Ba téye fu dëgër fii?
Non mais est-ce que tu peux parler français?
Ah ben oui, je parlais français, Serigne Maa ngi
Bah oui, posez-moi la question en français, s'il te plaît.
Qu'est-ce que tu as fait pour avoir tout ce peuple derrière toi?
Sincérité, honnêteté et éducation,
Hein? Sincérité? Oui,
sincérité, honnêteté,
oui, oui.
surtout ma forte support à la femme.
Très bien. En tout cas, nous, on t'adore.
Mais c'est mutuel, hein. Moi aussi, j'adore la femme.
On t'adore vraiment. Tu es gentil. Tu es adorable.
Merci beaucoup, Rama.
Allez, bisous, bye bye.
Bisous, mon amour. Bonne nuit.
Bonne nuit.
Da leen ma laaj ci français waaye tamit nag li ma dégg ci français lii dama ko war a wax réew mi yëg ko. Yi xeetu français kenn musul dégg lii. Maam Abdou Thiam bàyyi sangu te ngeen a génn suma live bi. Waaye yéen suma modérateur yi, yéen chocolat noir minaasu da ngeen mënta dugg ci demande yi di génnee góor ñi. Xaaral ma xool kan laay def modérateur. Ida, my girlfriend, please do that. Get inside there, kick them out. Fatou, baal ma, na nga def Fatou? Fatou, na nga def?
Maa ngi fi.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla.
Macha Allah.
Dama rus.
Bu rus nag, yaay suma xarit, loo bëgg a laajte wala loo bëgg a waxtaane?
Maa yëgoon pour ziar la rek.
Ah?
Maa yëgoon pour ziar la.
Delloo naa la sa waa Fatou, kuy nelaw noonu si ron sa jëkkër? Ah Fatou?
Sama rakk la.
Ah, sa rakk bi mooy nelaw. Yow fa nekk ni yaa ngi Sénégal?
No.
Fan ci Sénégal?
Te nekk ma, maa ngi Chicago.
Man tam maa ngi Chicago, ñëw naa fi tey. Kii du góor, jigéen la. Bàyyi leen ngeen di wax naan góor la, góor la. Yow Fatou,
Waa.
how is Chicago?
Yàgguma fi nag de.
Kañ nga fi ñëw?
Fin 2024.
Ba 2025 you can answer the question, how is Chicago?
Yes.
What do you mean yes?
Làkk wolof.
Ah?
Làkk wolof.
Waaw, làkk ko foofu, maa ngi ñëw. Mën a duul. Chicago. You can't even answer the word how is Chicago? And you want to make me believe that you've been here for 2 years? Are you for real, babe? Ci suuf. Soxna Jaara.
Waa sëñ bi.
Buso Baale, na nga def?
Maa ngi fii.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Macha Allah.
En fait man dama doon laajte ñun célibataire yi nan lañ mën a def ba am jëkkër bu baax. Dañu sonn ci célibataire bi.
Célibataire bu divorcé wala bu am doom nga?
Non, célibataire sans enfant, musuma divorcé. Mais sonn nañ la sëñ bi, te yow rek lañuy topp, doo ñu dimbali.
Non, yow ban façon jëkkër nga bëgg?
Ah, jëkkër bu baax bu am diine ak lislaam.
Bu amee l'islam te amul xaalis di nga ko sëyal?
Ah, il faut mu am xaalis nag, mu dul ñàkk.
Bu amee xaalis te dëgërul di nga ko sëyal?
Ah, ñoo ngi xool rek.
Waa léegi mais pourquoi Pourquoi kon waxoo ma ku dëgër le am xaalis nga ma naan ku am l'islam am nangul?
Peut-être ñu négocier.
Yow l'islam bi lu ci sa yoon bébé, l'islam bi moog Yàlla la di.
Baadu. Ah, kon nag na am xaalis.
Ah yow tam yow kay yow kay Dëgër le.
Mooy loolu li nga wax kon.
Très bien, ba pare mën la koo jox. Waaw, lii moom am na solo, waaye l'islam bi moog Yàlla la, loolu sa yoon nekk ci di.
Waa ba tey.
Mais dama lay jox suma numéro incha Allah.
Waa kon.
Bëgg nga jëkkëru Amérique? Am naa ñaari paa yu ma yónni ne dañoo bëgg jabar. Waaw, ak benn xale bu góor ndeysaan ma maye la. Fi mu nekk nii nag Amérique moom maa ngi maye sëy. Tu léeg màlle gaa ngi mel ni tuq sa bënn sàngeréet. Waaye nag yéen ñi nekk Sénégal, c'est un peu difficile wutal leen jëkkër, parce que jigéenu Amérique moom ñàkk na fayda ba lu mu liggéey jox ko góor. Jigéenu Amérique ñàkk na fayda ba danga ko fi romb di doxaanee Sénégal, ngeen di bokk facture yi di fay, te da ngay tëddee ba mu neex den lay toggal. Ñoom amuñ bopp. Léegi nag pour góor romb ñii takk leen dafay jafe. Jigéenu Amérique nii leen mel. Ku ci jënd or ne suma jëkkër ma ko jëndal, jënd oto ne suma jëkkër ma ko jëndal, ñu leen noq nga naan suma jëkkër ji kenn melut ni moom. Jigéeni Amérique moom merci rek. Liñ nangul góor Yàlla sa waxut leen ko. Moo tax ñun daal ñun jigéenu Amérique yi rek la ñuy topp. Yéen waa Sénégal baal leen ñu ko. Waaw, jigéenu Amérique ak jigéenu Europe ñoom ñëpp ñàkk jom gi ñàkk jom ci seen bopp. Man daf ay damaa juum, maanaam jàmbaar giñ jàmbaare bëgg góor ak li leen góor jaral, loolu laa bëggoon wax. Ma naan ñàkk jom, loolu moom dafa ëpp. Waaw, man moom dama juum ci baat boobu. I withdraw that statement. Kenn warta wax jigéen ñi dañoo ñàkk jom, damaa juum. Te du ñëpp tamit nag, ñi ko def rek laa wax. Allo bébé fa, xaaral ma ñëw ci yow. Ah, man daal jigéenu Amérique yi daal man den maa jaaxal daal. Man daal jaaxal ni yow jàpp góor goo xam ne mu ngi Afrique. Yow yaa ko Baal ma tuuti soso ma ñëw ci jigéeni Amérique.
Allo.
Yow góor goo xam ne mu ngi Afrique, balaa ngay dem mu tëddee la rek. Soso, na nga def?
Ça va bien, cher.
Bien, merci beaucoup. Loo bëggoon?
Dafa am question ma la bëggoon laajte.
Laaj ma ko ba poobaraale ma.
Genre li nga wax sànq ci si genre si grande lèvre yi dilaté quoi, loolu lan moo si solution?
Nu nga lan?
Li nga wax sànq ci jigéen ñi.
Waaw.
Moo nekk grande lèvre yi dilaté quoi.
Walaay xaw ma li nga wax.
Grande lèvre yi dilaté.
Lan mooy dilaté?
Genre di nga ne bii dem gauche, bii dem droite.
Waaw.
Waaw, loolu lan moo si solution?
Lan mooy dem gauche ak droite?
Sëriñ bi yow tamit, grande lèvre. Maanaam sa suuf.
Lan mooy grand lèvre? Lèvre.
Waaw, si suuf, si suuf. Xam nga lèvre mooy tuñ.
Waaw.
Grande lèvre, grande lèvre mooy si suuf.
Waaw, léegi ci suuf, waaw.
Waaw, léegi si suuf, genre su dilaté wee bii, genre bii dem gauche, bii dem droite, comme sànq li nga doon wax, loolu lan moo si solution?
Grand lèvre ci suuf bi dem droite, bi dem gauche.
Waaw.
Grand lèvre.
Comprendre ba tey?
Non.
Voilà, coppe rek boog maanaam. Yaa ko tey.
Waaye léegi yow mënoo woon a yombal lii.
Waaw, ñu yombalal naa la ko. Yaa ko tey, xam nga.
Mais yow it kenn du yow, noo xamee ne maa ko tey, yow it doo yoro waaye ci lii nga.
Yaa ko tey.
Ok, maanaam copparet bu tasaaroo daal, bii dem droite, bii dem gauche, lu ciy solution?
Waaw.
Ok, science am na ci solution, waaye du mel ni original bi. Maanaam copparet moom bu yàqoo rek yàqu na. Mais nag mën neen koo tappaat, ñaw ko, denc ko, mais du mës a mel ni première bi. Waaye solution chirurgie am na, ñu tëjaat ko ba mu baax.
D'accord.
Loolu am na, xaw ma ndax am na Sénégal, mais France ak Amérique fi moom am na fi. Da ngay dem ñu defaraatal la copparet ba mu normal. Mais xam nga defaraat fu mu dem fu mu am mooy lan, am na fa yàqu.
Yaa ko am na fa, c'est vrai.
Waaw, léegi buñ ko defaraatee nag, boppi copparet bi mooy lu xonk loolu nga xam ne laal ko ax rek la. Dañ koy tëjaale. Maanaam mën na am circonstance su dootoo yëgati ci copparet bi.
Ok. Dootooy rek bànneex, d'accord.
Waaw, mais comme ubbeeku na noonu, bàyyi ko noonu, moom du ci yàq dara.
Waaw, d'accord, merci.
Merci beaucoup. Yéen jigéenu Amérique, mënuma comprendre Nga am jëkkër mu nekk Afrique, yow pour nga dem ñu katt la rek, maanaam tëddee la, sa jëkkër tëddee la, da ngay yokk sa liggéey pour mën a fay say facture, fay sa kër mortgage wala appartement, fay sa insurance, jënd billet, yóbbu sa bopp ñu tëddee la nga ñëwaat. Maanaam seen katt rek yéen $10,000 ba $16,000 la chaque kattante. Góor daf ko jar, sëy daf ko jar. Xanaa kay au moins boo amee jëkkër te yoru la, booy dem pour mu tëddee la, na la jëndal billet, waajal la, soo demee mu jox la dépasse, tëddee la nga ñib si. Bàyyi leen nekk Amérique am jëkkëru Afrique. Ku ko ci def di nga am xol bu naqari wala nga am problème mu finance yi du jeex, te sa jëkkër yàgg gaañaa koy bokk. Bu ci gën a bon nag, yéen ñi takk xale yu góor yi jaay taar yi, gis góor ci internet mu rafet nga nekk Amérique fii dëgër dëgër takk ko, di nga fere ba dee ta perte. Bàyyi leen jëkkëru Afrique te yem ci jëkkëru Amérique. Te fekk yéen a ngi ci non man sénégalais rek laay seel wala Gambie, da ngeen di dee. Góori Gambie ak Sénégal jàppee wuñ leen jigéen, gëmuñ ne mérito ngeen or, gëmuñ ne mérito ngeen oto, gëmuñ ne mérito ngeen mbaax. Liñ leen jàppee mooy objet bu ñuy tëddante di am doom. Yéenay babysit, yéenay yóbbu daycare, da ngeen di liggéeyi di bokk ak ñoom. Li ci gën a bon nag, da ngay am jëkkër doo ko laaj dara, muy doxaan Afrique bay doxaan fii, mën a duul gi ci ñoom nag. Bu ñuy dem xaalis bi ngeen am yépp la ñuy vider yóbbu, naan non projet yi ma am Afrique. Projet bi du dara lu mooy juutal xale yu jigéen. Loolu rek kay projet bi, amul beneen projet. At bu jot ñu ne la projet bi te doo mus a gis résultat. At bu jot ñu ne projet te doo mës a gis résultat. Góor yi Canada yi loolu la ñuy layee, góoru Amérique yi loolu la ñuy rey, góoru Europe loolu la ñuy reyee, surtout Gambien ñoo ci dàqadul. Suma projet bi dama war a gis diw ak diw. Projet boo xam ne yaa gàddoo xaalis yóbbu, bi nga ñëw indiwoo dara, bu déwénee nga ne ma waat projet, ma projet ko sa diggi. Bugguma saaga waaye góor bu leen fi wax projet ngeen ne ko d'accord, mu ñëwaat ne projet nga ne ko damay projet sa diggi. Lan la? Gis ngeen, bu ngeen nekkee ci sëy am jëkkër, respecté wut leen di doxaan. Xam nga góor guy doxaan moom munta ñàkk, parce que dañoo ñàkk jom, amuñu rusukaay, amuñu kóllëre. Waaye nag di doxaan ba sa jabar yëg ko moom, loolu doonatul doxaan, yabaate la. Góor bu lay yabee nga nangul ko ko ci turu sëy, dama rus njaboot gi, dama nangam, dangay dem ba dootoo peser dara ci moom. Te su buuxuma la toog ci sëy te amul respect pour yow. Whenever respect is not served on the table, there is only one solution: leave. Mën naa nekk ak yow ngay doxaan di ma ko nëbbu, au moins ma ne kii respecté na ma, considéré na ma, mais di doxaan di indi suma kër, di dugal suma néeg, di doxaan di ma ko wan, nekk suma kër di waxtaan ak jigéen ay téléphone, man suma kër ma di ko muñ ci lan ono de lan sëy. Déedéet, Yàlla waxul, yonantu waxul, aada waxul, sa ñàkk jom moo la teg ci sëy bi yow jeeg boobu noonu. Loolu daal bàyyi leen góoru Gàmbi ak góoru Sénégal yi nekk Sénégal ak Gàmbi ngeen nekk Europe di sëy ak ñoom, baaxul. Li ma ci gën a métti mooy duñ leen teral. Te wallaahi suma wallaahi dina sedd xolu jigéen lool lool. Nga dem Western Union taxaw jël fa benn $80 nga ne sa jëkkër la ko yónnee depuis Sénégal, depuis Gambie. Wallahi sedd xol bi muy sedd xol jigéen jooju, Yàlla bu mu ump benn góor. Wala mu war a ñëw nga ne ko tiit, mu ne ubbi lan la sa billet d'avion business class maa ko jënd. Te ma wax leen dara ci jigéenu Europe ak Sénégal, Amérique de, loo leen defal benn ñu defal la ñett, parce que dañoo am jom, am ngor, nangoo liggéey. Te Europe fii amut maye, sàmbay mbayaan amu fi, barke sëñ bi amut fi, lu ñu am ñoo ko def nii. Moo tax sëriñ si nekk Afrique di lekk seen xaalis, loo ci gis ñëppay dee deegu ñaaw, parce que dañoo liggéey seen xaalis, mbaraanuñ ko ba pare. Ke ma wax leen lu gën a garaaw, jigéenu Sénégal ak Gambie ñoo daxa njaalo jigéeni Sénégal ak Gambie bi nekk Amérique ak Europe. Ñii dañ dul tat góor bay kattante, maanaam dañuy toog 6 mois fàtte na sax koy am na. Dina leen dal nag weer bi jot nii ñu gis seen règle, xam nga am envie góor, jël seen vibreur manger pare teg.
Waaye kattante gi Sénégal ak Gambie la gën a bëri. Laaj ko ñu jaar Nicaragua, fii bajo amu fi de. Borom bajo yee la talut. Kattuñ, kattantewuñ, dañuy liggéey. Waaye Sénégal yaay gis ponkal mu ne léegi ne ci télé bi di kii, bajo bi lay liggéey. Dama may foofu benn kilifa, présenté ma kilifa, nga présenté ko mu dem juutu ñu may ko 500 000 mu ñëw sañse toog. Waaye jigéenu Amérique amul présenté kilifa. Jigéenu France, Europe amul présenté kilifa. Liggéey rek, liggéey rek, ñaf ko ci. Amul présenté kilifa. Waaye léegi yéen jigéen ñi nag nekk Europe, nekk Amérique, am jom, nangoo liggéey, or fu mu baaxee yéenay takk te yéen a jënd. Oto bu ngeen dawalut amul te walla yéen a ko jënd. Dignité boobu nag du ngeen ci boole seen bajo bi nag, bàyyi jigéeni Afrique bii ngeen di góor yi Afrique yi ngeen di sëyal pour lan? Bala maa dee nag ngeen tabax seen kër, bàyyi fa seen jëkkër, foog ne bu ngeen leen indilut kayit ñu ñëw duñ leen wor. Jëkkër jooju moo dàq noos ci àddina. Weer bi dee nga yónnee courant, yónnee dépasse, sa oto bi nga fay bàyyi ci lay dugalee jigéen ñi di leen ci yóbbu auberge di tëdde. Sa kër lay dëkk. Soo ko woowee mu ne xale bi noppil, su ma dox bàyyi woote nga sonn, suba dinaa la woo boo wàccee liggéey. Fekk jamono bi muy wax loolu ñu ngi tiim koy bi pour war koo macc sa kaw lal bi. Waaye am leen jom waaye jéegi Amérique ak jéegi Europe, am leen jom, am leen fulla, am leen fayda ci seen bopp. Li ngeen nekkee du dëgg, du yoon. Du dëgg, du yoon. Koo ci gis nag yéen ba pare man jigéeni Amérique xam nga lu ma naqari ci ñoom, dañu foog ne àdduna bi yépp dem xew la ak takku or. Xanaa xamoo jongoma defaru na ba rafet te kenn respecté wu ko. Lu tax? Sa jëkkër a ngi katt xale yi ci dëkk bi. Nga romb ak sa taatu rëy di bagar bagar rek sa or, foog na yaa ca ne. Xale yaa ngi okkante. Kat neen sa jëkkër bu yàgg nga wayadi. Te jigéen du la respecté fekk mu ngi katt sa jëkkër. Jigéen du la respecté, même mindaan bi katt sa jëkkër sax sa biir kër du la respecté. Li ma gën a naqari nag yéen jigéenu Amérique ak Europe, góor daf leen di jëlee Europe, Afrique indi leen, wan leen ne maa la may kayit, dafay fen. Kayit bi moomul ko ba di ko maye. Bu dee Amérique USCIS moo ko moom, dala koo dénk. Bad place doo ca mës a gis Amérique, Gambie wala Sénégal, juddoo woo fi. Sa jëkkër mayut la kayit, USCIS ñoo la dénk kayit bi, dañ lay gëmloo ne maa la may kayit, di leen toroxal ngeen di nangu, ñu di leen torturer ngeen di nangu, ba pare naan non su ma ko bàyyee den naan.